Les détenus s'entassent comme dans des sardines. Dangay xool néeg boo xam ne dimension 11 mètres sur 5 mètres ou 6 mètres, ñu ne la si biir 205 détenus ñoo fa nekk, seen toilette nekk si biir, ñëpp di dem ci même douche bi. Xet googu, xale yi da ngay gis.
Nga ne néeg bi ni muy toll?
Néeg bi dimension bi 11 mètres lay def sur 5 ba 6 mètres de largeur, am douche si biir. Nga xam ne ay Tabaski, ay Korité bu jotee sax, pour nga dem douche dañ koy rang, parce que mbooloo mi dañu, man dund naa ko, mbooloo mi dañu bëri ci néeg bi, xet gi, nekkin bi, xale yi di segg café Touba, ñii di tux ci néeg bi, ñii di ataaye. Condition yooyu dafa mel loolu mooy indi tuberculose, mooy indi problème mu xol, mooy indi feebar maladie chronique yi nga xam ne te loolu état du Sénégal dafa war a jug ci prison yi. Te man am naa yaakaar ci gouvernement bi ne wax sa dëgg Yàlla war nañu gëstu kaso yi. Kaso, ku def jëye da ngay dem kaso, ku rey nit da ngay dem kaso, ku violé da ngay dem kaso, ku def lu ñaaw da ngay dem kaso. Mais nag ci biir kaso dañuy wax ne cinq détenus yoo jël, maanaam deux yi ay innocent lañ. Am na ay innocent ñoo xam ne laalewuñu dara. Jigéen ñi seen nekkin metti na, amuñu crèche. Dem naa benn prison, ñu tëj yaay ji. Bi ñu tëjee yaay ji, xale bi nekk ci cour bi di jooy. Man dama ne directrice su prison bi nañu génne xale bi, parce que xale bi deful dara, ñu bàyyi ko mu fo, parce que yaayam la ñu tëj. Bi ñu tëjee yaayam, dañ tëjaale xale bi, xale bi di jooy. Mais après directrice bi, elle a été très compréhensive, mu génne xale bi, ñu bàyyi xale bi di fo. Loolu day wane ne vraiment boo demee à l'intérieur du pays, ay prison yu mel ni Kaolack visité naa ko, Foundiougne, Gossas, Kaffrine, puis xool leen Dakar Podor, loolu ñaata kilomètre la. Visité naa ko prison Podor, ay prison Casamance, prison Matam, Ranérou, prison yi gën a sori Sénégal, c'est des milliers de kilomètres yoo xam ne visité naa ko. Nga xam ne prison yooyu ay zinc la. Prison boo demee prison Kaolack gii rek ay zinc la.
Température bi.
Nga xam ne waaw.
Tàngaay bi.
Waaw, nga xam ne bu nawet bi daan jot, prison bi day inondé, mais defar nañ ko, IRAP bi defar na ko, defar nañ ndox mi. Am na prison yoo xam ne dañu am problème mu ndox, am na prison yoo xam ne dañu am problème mu sécurité, am na prison yoo xam ne dañu am déficit. Li ñuy wax du lu ñu inventé, mais ay réalité la. Rëbës gii nee naa la Nabucor, boo demee dimension chambre 9 ak 10, mooy Farba Ngom fi mu nekk, moom lañ appelant. Appelant benn néeg la bu ñu tabax ci kaso bi pour borom daraja yi, ñoom la ñu fay yóbbu. Parce que kaso règlement dafa am règlement, c'est pas privilège bu ñu ko jox, mais c'est pour des raisons de sécurité. Moo tax ñu di leen yóbbu foofu noonu pour ay raisons sécurité. Parce que Farba Ngom ci biir kaso bi am na ñu ko bëgg, am na ñu ko bañ. Ousmane Sonko ba muy nekk kaso am na ñu ko bëgg, am na ñu ko bañ. Dañuy bañ jaxase ko ak yenn di ñu rey ko wala ñu jël bakkanam, moo tax ñu leen di yóbbu foofu pour des raisons de sécurité. Foofu nag dafa communiquer directement ak chambre 9 ak chambre 10. Moo tax ma doon tooñ naan Farba Ngom nelawam day metti, parce que foofu chaque jour bruit day am, ay xeex. Bruit, mbooloo mi dañu bëri.
Am na ko koy wax ci commentaire yi di dëggal li nga wax, nee na chambre 9 toog ba fajar moo fa.
Waaw, toog ba fajar, maanaam xeex ay nit. Xam nga da ngay gis bu tëraay bu ñu tëddee guddi gi nii day xat, da ngay jeeg saa yi nga gis teggi ma sa tànk, yaa ngi may gaañ, ngeen dóorante deret, ñu fëgg garde yi dañuy sonn, dañuy atte xeex, atte xeex ba sonn. Te règlement kaso li ñu tere ci xeex mooy ku bu ñu xeexee ki nga xam ne moo dóor nit ba kooku nàcc, kooku la ñuy jël yóbbu ko cellule. Yow mi gaañ, règlement kaso dana yow la ñuy yóbbu cellule, parce que tuur deret dañu koy tere ci biir kaso bi. Yow da ngay xool néeg boo xam ne nii la détenu di tëdde nii, comme ñaari jëmm, kennaa ngi nii, kennaa ngi nii, wet ngay tëdde wet. Kenn day tëdd nii, ñu roofaat keneen, bopp kii féete nii, bopp kii féete nii, ñu leen di roof bu ngeen jeex. Nga xam ne doo mën a sax yëngatu, ku jug ñàkk nga sa place. Mais boo xoolee ni ñuy tëddee, c'est tellement triste. Sa xol day tooy, sa rongiñ dafay tuuru. Man damay fàttaliku benn garde bu ñuy wax chef Colombo, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, mi ngi camp pénal. Mësuma gis agent pénitentiaire bu am yërmande ni garde boobu noonu. Garde boobu benn guddi mës na ñëw chambre 31, ma nekkoon fa, chef de chambre bi sax gaañu na, ma ngoone kase dëkk Pout, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bi ñu ñëwee tëdd ba pare nii, fekk am ku biiram doon metti, ñu fëgg di ko yóbbu infirmerie. Garde bi mu tijjee, garde bi dafa commencé di jooy, ndax garde bi moom en tant que garde daf ko tijji rek commencé jooy. Y avait l'émotion, détenu yi ñëpp di jooy parce que c'était triste. Ay doomu aadama yoo xam ne bakkan la ñu yor, am yaay, am pap, quel que soit faute bu ñu mën a def, bu ñu duggee ci biir kaso war nañu lekk ba naan, bu ñu feebaree war nañ leen faj, war nañu fonk seen àq ak seen yelleef. War nañu leen jàppale. Donc état du Sénégal jot na ñu tabax kaso yu bees, ñu àtte nit ñi. Xale yu bëri seeni dossier dafa réer. Boo demee camp pénal, am na ñu def appel depuis 2018. Appel mooy ñu àtte la, nga ne àtte bi neexuma, nañ ma àttewaat. Seen dossier dafa réer, introuvable. Looloo daloon Boy Djiné. Moo tax Boy Djiné defoon 12 ans, ngeen dégg coow li bëri, kenn àttew ko woon, presque dossier am dafa réeroon.
Boo leen demee dans les régions, am na détenus yoo xam ne amuñu avocat, amuñu visite, seeni mbokk sax amatuñu ay moyens pour passe di leen seeti. Parce que yow bu dee dañ la da nga dëkk Dakar, ñu yóbbu la prison Koutal bu Kaolack, nga dëkk Pikine, mais sa famille bu ñu amul, nan la ñuy jëlee oto di dem ba Koutal di la seeti ji, di la yóbbul lekk? Loolu day metti. Loolu dañ ko war a xoolaat, xoolaat vraiment anam bi nga xam ne moom la ñuy jàppe nit ñi. Par Sénégal, yóbbu nit kaso nabu koor dafa nekk lu yomb. Si ay tappale, si ay sos, si ay fen. Mbirum Ousmane Sonko, jurisprudence boobu mën nañ ko teg. Ousmane Sonko, ay fen ak sos ak wax lu dul dëgg moo naroon taal réew mi. Loolu sénégalais yi dañ ci war a def jàngat. Te tey des milliers de sénégalais ñi ngi ci kaso bi, dañ leen jaay doole, dañ leen sosal. Yéen a ngi gis kaaw fàllu ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñi ngi leen giiñ ay viol yoo xam ne violu tappale, ay jaay doole. Boo leen ku kuy nit Yàlla def la ngay jullit, nga am xol, barke Seydina Mohamed, boo duggee prison Rebeuss ba gis condition yi nga xam ne moom la xale yi nekkee, sa rongiñ dafay tuuru. Man gis naa ay député yu bëri yoo xam ne ci jamono yooyu dugg nañ ci kaso bi, dañu jooy. Amadou Sall bii, doomu Macky Sall, ñëwoon na Rebeuss. Bi mu fa duggee dafa xëm, dafa fatt di miir. Ñëwoon na fa parce que li mu gis daf ko jaaxal. Moustapha Cissé Lo mii ñëw na ci kaso bi, génn di jooy, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, parce que dafa nekk loo xam ne kuñ ko nettali doo ko gëm tant que tegoo sëbët. Ñu ne la néeg chambre 31 ñaata mètre la? Sur ay 6 mètres sur 3 mètres 50. Ñu ne la ay 75 détenus ñoo fa nekk. Lu dol ni néeg bi nii, ñu ne la 75 détenus ñoo nekk fii chambre 31, nii la dol, mi ngi nekk ci booru terrain.
Tu sais ce qu'on va faire, Ibrahima?
C'est triste.
Dañuy def chaque mardi ak chaque.
Waaw, c'est Waaw, c'est triste.
Si, c'est très intéressant. Da doon nuyoo, mais lii duñu koy.
Waa, ñaan naa la ko, ñaan ko Yankhoba, ñaan ko pa sama temps ngeen ma ciy may 5 minutes rubrique prison.
Tous les mardis, man kay maa la ko wax. Tous les mardis et tous les vendredis di nga am rubrique boo xamante ne da ngay ñëw taxaw ci situation bi nga xamante des détenus yi nga xam ne ñoo nekk ci kaso yi, parce que am na solo ñuy fàttali casquette bi nga xamante ne tamit moom ngay am di jiital Azret, mu nekk lu am solo.
C'est triste.
Dafa am ñu nekk biir Rëbës di ñu seetaan.
Moo tax xam nga Moo tax doguma la sax, moo tax xam nga ñiy wax naan Farba Ngom dafa am ay këyit parce que dafa wéradi.
Dañ leen di nuyu bu baax.
Moo tax may wax ne këyit taxul nit génne kaso. Garde yi ñi ngi may seetaan, may nuyoo adjudant lieutenant Mame Balla bi nekk Pénipro. Dañuy gar le service social, dañuy sonn, dañuy am détenu yoo xam dañuy ne ci prison bi, seen xel dafay naxare. Dañuy am ay këyit yuy wane ne seen xel dafa naxari, mais garde pénitentiaire yi dañuy va et vient tribunal, bureau juge bi ba sonn, mais du tax ñu bàyyi ko. Parce que boo boo dem Waaw, boo demee si juge bi, le magistrat dara tënku ko, benn këyit tënku ko.
Farba rek ba ci Lat Diop aussi.
Këyit gi mën na ko doy, mën na ko bañ a doy, juge bi dara tënku ko.
D'accord.
Waaw, dara tënku ko.
D'accord Ibrahima, Aïcha, du ñàkk mardi ak vendredi incha Allah nga ciy dellu si, parce que ñun ñu leen di fàttali ci ñun lañ bokk. Dafay am solo lool lool lool. Bëgguma wax chambre bi, waaye ñu ngi leen di nuyu bu baax waa Rebeuss, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax. Alors Fary, mon petit frère de cœur. Bonjour et bienvenue.
Bonjour, salaamaaleykum Nabou.
Bàyyi gëmmentu.
Maa ngi lay nuyu. Non, tey ça va, tey moom maa ngi baax. Démb nelaw naa, démb nelaw naa. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, vraiment grande sœur, di am mbégte saa su ne di jano ak yow ci plateau bi, ah, toute ravissante comme d'habitude. El Hadj Ibrahim Sall, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ah, di nuyu waa Tëngéej, suñu maam yi fa nekk, suñu nijaay, suñu bàjjen, suñu mbokk yëpp yi nga xam ne ñu ngi foofee ca Tëngéej, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu waale madame Sall bu baax, di ko jox wàccuwaayam. El Hadj Papa Ousmane, ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel. Tey moom daa mel ni delluwaat nga Marrakech. Waaw, tey yaa nga fees toog instant kurus beeg kii bi rek la dese, macha Allah.
Bi ñu soog a jóge Maroc.
Oui, waaw.
Teg Laal mbaxana bu xonk bi.
Non, si. Si, man kay loolu laay fa instant, loolu la may jox nag bi muy soog a delsi. Bi muy soog a delsi comment, voilà, macha Allah. En tout cas ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, ah. Di nuyu madame.
Xam nag moom xaritam la.
Non, ñoom ñaar xamante nañ. Grand Mass, maa ngi koy nuyu waale bu baax, ah. Madame Cissé aussi ñu ngi leen di nuyu bu.